Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii ci Yëmbal, ñëw seet si famille ki nga xamante ni mooy Madior Thiam. Madior Thiam nag daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Loolu moo tax ñu ñëw seet si kenn ci ay mbokkam. Bu ko defee mu wax ñu ci mbir yi naka rek la demee, waaye mu jox ñu ay kàddu yu seede ci seen doom jooju nga xam ne ñoom moo fi daal di bàyyeekoo. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, Wasaare yitte askan bi rek la fi nekkal. Kon bu ñu gisee mbir, balaa ñu cee wax wala ñu ciy def dara, dañuy dem ba ci askan bi nga xamante ni ñoom la concerné, ñu daal di leen tàllal micro. Bu ko defee ñoom ñu indil ñu ay leeral ci mbir moomu naka rek la demee. Kilifa gi ñu toogal nag, dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare. Bu ko defee ñu daal di xoos dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di ziare mboolem ñiy liggéey ci rajo bi di Wasaare TV, di sawar ci liggéey ak ñoom, rawatina sax ci contexte bu ñu nekk nii, ndax lii moom lu doy waar la loo xam ne moom war nañ ko mën a wasaare ci àdduna yëpp, ñu xam ko, ndax ñaawteef la boo xam ne moom warul di faral di am, rawatina nag loo xam ni du sénégalais moom moo ko def, waaye étranger la.
D'accord, balaa ñoo ñëw ci mbir mi nga xamante ni moom moo xew, tur bi naka la ak lan nga ci Madior Thiam?
Waaw, man maa ngi wuyoo ci tur bi ñuy wax Cheikh Ndiaye. Madior Thiam nag sama doom ndijaay la, ndax waajuram bu góor ak sama waajur bu jigéen, seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Donc sama doom ndijaay la, te it ndijaayam moo ma jàngal métier fee ci Saly fii mbir mi xewee. Def naa plus de 7 ans. Donc maak moom ñoo dundandoo, waajuram moo ma yar. Waajuram it xaj na dinañ ci ñëw sax ci lu mel ni la jaar waa kay.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee sa mbokk boobu nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeekoo, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko aljanay firdawsi. Tey mën nga ñëwalaatal ci mbir yi rek, naka rek la demee exactement?
Waaw, mbir yi nag mi ngi xew vendredi passé. Dafa fekkoon nag man sax Yàlla dogal ma génnoon dem voyage. Bi mu ñëwee ba ay 4 heures du matin, sama frère bi nekk foofu nga xamante ne moom la bokkal baay, doomu baayam la, moom moo woo ay vers 3 heures, mu ne ma boo julee fajar du jar ngay tëdd parce que daa am lu xew. Mu ne ko ba jàmm? Mu ne ma maaj de moom la oto laal fii, ñu yóbbu ko hôpital bu Mbuur, ba Yàlla dogal mu ñàkk bakkanam. Loolu daal ci lañ ci jot, liñ njëkk a jot ci information, loolu lañ ci am. Ginnaaw bi nag jotuñoo sax jullee fi fajar, ci lañ jàppaat dem foofu. Biñ demee, ñu ñëw dem hôpital Mbour, jéem a lijjanti ba gis ko, fekk ko ci anam yu doy waar yoo xam ne nag neexu la wax. Ginnaaw bi nag ci lañ def ay gëstu, ñu dem police def li ñu war a def. Biñ demee police, ñi ci profité sax remercier waale monsieur le maire, xam ni jàpp na ci bu baax a baax, Ousmane Gueye mooy maire Saly. Moo tax sax mbir yi gën a yomb, autopsie beeg liggéey bi police war a def. Waaye daal mbir mi ni mu demee mooy booy ñëw di dugg Saly, am na banque bu ne fa, banque BICIS, juste foofu la affaire bi xewee. Donc dara jóge woon foofu ci rond point bi, àndoon ak ay xaritam ci Jakarta lañ yéeg nag. Bi ñuy dem, bi muy wëlbatiku, muy dox moom kese di ñëw ci tali bi, ci la oto bi ñëw. Man xamuñu ndax dafa jëfandikoo sinébre, xamuñu ndax dafa perte volant, xamuñu ndax ci bakkanam la ko defee. Waaye daal oto bi ci la jaar ci kawam jàll. Bi mu jaaree ci kawam nag, comme ña fa jotoon daje ci ay nit jotuñu koo xàmmee, donc mu xaw faa durer temps bu yàgg. Xaj na loolu sax ci la perte deret bu bëri, ba am ku ñëw nag, xaj na mu xam ko. Bi mu ñëwee xool ko, mu ni kii Madior Thiam la, xam naa ko, bërëb sàngam la dëkk. Ci lañ mujj ñëw dem ci kër ga, yëgal ko tantam bi nekk foofu, ndax ba fekk na yaayam mi ngi seen dëkk, seen village. Léegi nag après ñu wax ko magam bu góor bi mu bokkal baay, ci la ñëw gis ko ci noonu, daal di woo sapeur pompier ak police, ñu jël ko yóbbu ko hôpital bu Mbour. Ginnaaw bi nag ci fajar gi ay 4 heures, 3 heures daal ci la ñàkk bakkanam. Mbir mi daal noonu la demee. Waa, ci hôpital bi la noppaloo. Bi muy dem nag sonn na, mais bi mu demee jéem nañ ko dimbali, mais xaj na oto moom moo xajul ci nit. Waaw, ak oto bi dal ci kawam, boo gisee jëmmi oto bi di nga xam ne lii moom lu doy waar la. Waaw, mbir mi daal noonu la demee waa kay.
Mbir mi mën nañu xam exactement rek ban heure lañ leen wax que ne heure boobu la xew?
Waaw, exact bi muy xew ay 1 heure du matin la juste, parce que boobu guddiwul torop. 1 heure du matin la ko dal, mais diggante bi ñu koy jël di ko yóbbu Mbuur ak bi mu demee foofu, médecins yi jéem pour jéem a def ay effort, xawoon nañ cee sonn daal. Waaye nag ay 3 heures du matin daal jëm 4 heures ci la mujj ñàkk bakkanam. Waaw, waaye daal mu doon mbir moo xam ni c'était pas la première fois, parce que waajuram bu góor ci lu mel nii la jaar.
Te waa kay.
Ci waajuram bu góor Madior, ndax mën nañu xam ay atam ci ñaata rek la toll?
Waaw, xam naa ay 23 ans lay war am, parce que Madior Thiam ay 99 la judd, xale la, du mag. Xam naa entre 23 24 daal ci lay war a am. Waaw, ay atam bëriwul.
Ndax jot na am jabar wala doom wala?
Waaw, déedéet, moom jotul am doom, jotul am soxna it, wax dëgg Yàlla. Moom daal mi ngi tolloon ci liggéey ak jàng métier, ci loolu la nekkoon, waaye xale la daal.
D'accord, dañuy for tamit ci weewu bay ñu ne Madior moomu moom rek la yaayam amoon ci ki nga xamante ni moo di ci doom.
Ah déet, xam naa foofu nag ñoom juum nañ ci. Moom mooy taawu yaayam, ndax yaayam moom mooy sama ñaareelu ndijaay bii nga xam te ni mooy papaam. Amoon na benn doom bu ak moom, mooy rakku Madior. Waaw, donc ñaar ñu góor lañ ci seen yaay. Moom nag moo doon taaw ci yaayam, waaye doonul taaw ci baayam, ndax am na keneen ku leen mag wala ñeneen sax. Waa kay, mbir mi daal noonu la demee.
Mën nañ xam Madior moomu ci lan la doon yëngu, maanaam ci lan la doon liggéey?
Waaw, Madior nag jotoon na jaar ci affaire plomberie, ginnaaw bi mu bàyyi ko parce que baayam moom la def, ñun ñii aussi ñëpp ci la ñuy nekkoon di liggéey. Waaye ginnaaw bi mu demee Saly nag nekk fa, ci affaire restauration la mujjoon di def. Ci loolu daal la doon yëngu, affaire restauration ci. Waaw, ba bi ma koy mujjee xam daal mujj fa, ci loolu laa ko mujjoon bàyyi mu ciy yëngu, wax dëgg Yàlla.
Ki nga xamante ni moo jëfoon jëf jooju, ndax bi mu defee jëf ji taxaw na wala dafa jëf jëf ji ba pare daw wala nu mu demee?
Waa kay, loolu nag moom mooy sax li ci gën a doy waar, ndax xam nañ ni mbir moom ndogal fu ne lay jógee, te nit it sa bis moom doo ko moy. Li war a xew ci yow ala kulli xaalin day am. Waaye li gën a doy waar mooy fel doomu aadama ak bakkan nu mu fooree. Xam nañ sax nga daw ngir bañ ay mbokkam bu ñëwee ñàkk sago ba dal sa kaw, nga dem police déclaré ni kat jiyee def naa nangam. Waaye deful loolu, moom daa daw dem làkkatu. Bi mu làkkatu, Yàlla dogal ci ak mbaaxam, fekk bi loolu di xew, ci information yi ñu am ginnaaw bi ñu ko tegee loxo, wax nañ ne daal am na jakarta bu ko toppoon ci ginnaawam, moom moo daw ba photo plaque matricule bi. Waaye nag comme ci tàng-tàng bi noonu affaire yi xawoon na metti, da cee defoon nànk bàyyi ba yëf yi dal, ba ñuy def ba ñuy jot corps bi ba denc ko, ba affaire dal, ci la dem police jox leen ko ngir yombal leen seen liggéey. Ñoom it ci lañ mënee seen enquête ba Yàlla dogal ñu fekk ko ci benn hôtel bu ñuy wax Plein Sud. Plein Sud ci entrée Saly la nekk. Donc mooy boo xoolee sax li ëpp hôtel bi naar libanais di dal. Moom nag du sénégalais aussi, moom cap-verdien la. Biñ ñëwee gis oto bi, gis plaque matricule bi, xam ne oto bi la, ci lañ def ay gëstu ba fekk ko ci biir hôtel bi mu nekk ci Plein Sud 2. Foofu lañ ko fekk daal, teg ko loxo. Fii may wax ak yow ni moom police teg na ko loxo démb ci waxtu wi, waaw.
Ndax ba ñu ko jàppeek léegi jot na yëkkati ay kàddu jëmale ci mbir mi wala ba tey waxagul ci li ci jëm?
Waaw, moom nag bi ñu ko jàppee léegi police nag xam naa mayu ko kii daal fu mu mën a wax ak nit ñi. Xaj na ñàkkul bu fekkee wax na it waa police lay war a waxal, waaye ñun it amaguñ ci benn preuve daal, amuñ ci benn dalil loo xamante ne daal mën nañ koo teg ni ci loxo nit ñi ni waa ji ko jëf-jëf ji moom lii la wax. Waaye xam nañ daal police moom mi ngi ci seen loxo te ñi nee nañ ñi ngi def ci seen liggéey. Waaw, li gën a tax nag ñu ñëw fii mooy bëgg liggéey bi mu am suivi, ñu topp ko ba li ci war a am ñu def ko ci, ndax bakkan dafa foor te mënoo jóge sa réew ñëw suñu réew def ci ñaawteef bu ñaaw bi ba pare mu bañ a mujj fenn. Yaakaaruñ ni sax dana nul nag, waaye daal di ñaax, ndax it ay jàmbaar lan, ndax diggante bi mu xewee ak biñ koy jàpp yaakaar naa bis bi dellu seegul. Donc kon ñoom ay jàmbaar lañu. Kon nag li ci des daal mooy àggale li des ci liggéey bi, loolu daal lañ ñuy soññee waa kay.
D'accord, gannaaw Madior Mbaye moom nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom?
Waaw, moom de li ñu mën a seede ci moom mooy xale la woon, waaye ku xamoon àdduna la, ndax ku bàyyi woon xel ay mbokkam lañu. Ndax boo xoolee ci bis bi li ëpp ci ñi fa teew ci ay mbokkam, ay cousin am, ay cousine am, ba ci ay ñi nga xamante ne ay waajur lañ ci moom. Kenn ku ci ne danaan la vocal na ma bis sàngam, wax na ma nangam. Donc daal ku doon nemmee ko ay mbokkam la. Te it boo ñëwoon sax ci dëj bi fi mu xewee da nga xam ni nitu nit ñi la, ndax li ëpp ci ñi teew ci levée du corps bi ay moroomam lañu. Waaw, amoon na fa mbooloo mu bëri mu takku moom, boo xoolee ñi ci ëpp ay ndaw lañu. Donc ku yaatu woon la wax dëgg Yàlla, waaye nag yamalewu ko ci ay jàmbur, waaye ci ay mbokkam mag ñëpp la ko jëmale. Ndax olof moom day faral di wax naan bu nee ndax diw baax na ñun ndax mbokk yaa ko wax. Donc loolu daal la ñuy mën a seede ci moom. Xale la woon, ku baax la, ku yaru, wax dëgg Yàlla, ku jullite. Loolu daal lañ xam ci moom.
Dégg naa sànq ci say biir yi wax nga ne ci papaam nga nekkoon. Tey boo ñu doon wax qualité yi wala jikko yi nga xamante ni moo la gën a marqué ci Madior moomu, yan jikko la?
Waaw, jikko yi moom mooy jikko yi taalube rek ak am yar, ndax loolu moom mooy lépp. Waaw, moom daal xam nañ ni ku amoon yar la, ku jullite la, ku bàyyi woon xel ay mbokkam la.
Te loolu moom daanaka boo ko xasee tudd rek tudd nga lépp, ndax loolu moom may jiitu. Damay faral di dégg ci jëwriñ ju baax muy wax ni nit moom mën ngaa ëppale say mbokk waaye mënoo leen a ëpp. Mel na ni moom ku bàyyi woon xel loolu la. Waaw, ku bàyyi woon xel ay mbokkam la bu baax, ndax keroog dëj ba bëri waa na kilifa gu wàcc liggéey te la mu dajale ci mbooloo boo xoolee doo ko gis. Te it ñu rafet njott ci moom, ndax yonent bi it wax na ni am na anam yoo xam te nit bu ko génnee àdduna rek mën nañoo rafet njott ci moom, ndax shahid lañ koy àttee, mooy koo xam te ne dafa dee ci xare. Te it wax dëgg Yàlla daal rafet nañ njott, ñu ngi ñaan Yàlla allahumma laa adurru, Yàlla na bu ko cat topp, wax dëgg Yàlla waaw.
D'accord, dégg naa la sànq tamit ci say biir yi wax, man maa la daggoon ci partie boobu nga ne papaam moom tamit ci anam yi la demee, ndax mën nga ñu leeralal ci côté boobu naka rek la demee moom tamit?
Waaw, xam nga boo gisee sax ñu tudd papaam, ndax mbir moom bu xewee ci waajuru nit wëlbatiku dal ci doomam, ndax ñun li ñu fay dem ci ay dëj te ñuy suñuy mbokk, li ci ëpp du doon dee naturel, dañ leen a rey la ñuy wax. Donc xamuñu ndax règlement de compte la wala lan moo ko sabab. Donc xamuñu ndax loolu nit ku nekk Sénégal moo koy def wala koo xamante ni daa am lu ñu jote woon wala dara. Ndax waajuram boobu c'était en 2002 septembre, le 23 septembre ci la xewe woon. Fekk boobu sax Madior mii ma lay wax ni mi ngi woon fii ak ay rakam, ñu nekkoon fi, Yàlla dogal ñu xarafal leen, ñu nekkoon ci kër gu mag fii. Bi ñuy xëyee ay 11h mag moom ñoo tàggoo ak ay soxnaam. Biñ demee ba guddi gisuñu ko, ñu def ba 2 jours ñu mujj déclaré ko police. Nekk boobu fekk na ci diggante Saly ak Ngëriñ, ndax hôtel bi ñu doon liggéey le 27 fii pile day fekk ñu fay ñu. Bi ñu ko joxee chèque bi mu jaar banque si suñu njot, ndax comme amul enquête, amuñ ci benn source, li ñu jàpp daal mooy dañoo jàpp ne ay samba boy lu ko yu ko toppee banque la. Donc dab ko ci àllu Ngëriñ bi, parce que diggante foofu ak Ngëriñ mat na 7 kilomètres. Ci àll boobu daal ci lañ ñëw xeex ak moom, ndax li ma lay wax ni ci kër gi mu dawoon dugg bi ñu ko sonalee, maire ba ñu fa fekkoon moo ñu expliqué lii ñuy wax nii. Mu ni bi mu dawee dugg si kër gi ak tenue bi mu soloon, ñoom dañoo jàppoon ni ay bandi yu xeex seen biir lan. Léegi nag fekk na boobu góor ñi tamit dawoon nañ dem tool, jigéen ñi ñoo fa nekkoon, ñu daw tëju. Waaye maire boobu daal nee na ci kawam la tëdd, yàgg na fa loolu, muy woo police ak kii sapeur pour ñu ñëw jël si ko. Ginnaaw bi lañ ko jël, même chose, ñu yóbbu ko hôpitalu Mbour, moom it ginnaaw bi ci la ñàkk bakkanam. Léegi nag li tax ñun ñuy def alerte bi mooy comme moom daa dal ci waajuram, wëlbati ko dal ci njabootam, duñu xam ndax foofu lay yam am déet. Moo tax daal ñu ne nañ ko yaatal, bu ko defee ñu xam ni mbir mi daal nii la demee te mi ngi continuer di am.
Problème wala jafe-jafe ak nit koo xamante ni war na leen toppee loolu aussi?
Waaw, xam naa bu amee it ñun yëguñu ko, ndax xam nga comme moom mag la woon, daan na def dem ci barab yoo xamante ne xaj na ñun duñ fay dem, mën nay sekk ak ay nit ñoo xamante ne ñun duñu xam lu ñuy jote wala luy xew. Donc loolu duñ ci mën a wax dara. Liñ mën a wax daal mooy comme ñaawteef gi ci moom la dal, gis nañ mu dalal ci doomam, moom dañ alerter, parce que am na ñeen ñu fi des ay mbokkam lañu, te xamuñu ndax lii waral jëf ji ci kenn ki lay jóge wala daa tombe. Donc loolu moom liggéeyu ñi nga xamante ne ñoom seen liggéey la, xaj na ñoom dañ ci mën a def ay gëstu. Waaye daal dañoo bëggoon wasaare ko, bu ko defee mu tas ci àdduna bi yëpp, waaw.
Yéen daal li ngeen di moytu mooy lu si bëri mooy fi nga xamante ni waajuram bu góor foofu la mujjee, maanaam ay mbiram bañ a mujj fenn, loolu ngeen di dawal ki nga xamante ni moo di Madior mi.
Waaw, loolu lañ ci daw, te it rafet nañ ci njort, ndax xaj na ñi yor liggéey bi diggante comme ni ma la ko waxee sànq rek, diggante biñ ci jotee ak biñ indi résultat sorewul. Waaye nag soññee bi moom yaakaar naa day yokku pas-pas rek, ndax loolu it jàpp naa ñoom ndam la ci ñoom. Mooy koo xam ne ci sa liggéey def nga ci li nga war a def ba Yàlla defal la ci ndam, loolu yaakaar naa ñoom dañ bëgg amaat leneen ndam lu ko gën a yaatu, mooy ñu topp yoon ak justice, lu ci war yëpp ñu def ko ci. Loolu daal lañ ciy sàkku. Loolu nag ñu ngi ciy lancé appel ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, ndax comme dëkk yoon lañ nekk te kay étranger la ñëw fii, donte sax sukkandiku wuñ ci étranger gi mu doon, waaye comme daa def lu dëppoowul ak yoon rek ñu teg ko yoon. Loolu daal la ñuy sàkku, waaw. Waaw, autopsie bi jot na génn. Waaw, moom daal mën nañu wax ni moom daa moqal yaram bi yëpp, donc duñ ko mën a détaillé, mais daal xam na ni wane na ni daal mënu woon a waru woon mën a mucc, ndax li dal ci kawam yëpp dafa bëri tey metti woon na lool, waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jaale aussi. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy ñaan sunu borom sunu yaakaar gi ñu am ci sunu diggante ak moom ak sunu borom, yaakaar bañ a tas, sunu borom boole ko ci jaam ñi muy yërëm, tàbbal ko ci àjjana yi gën a kawe, moog waajuram mu góor woowu. Te it di ñaan Yàlla sunu borom bu dee ab nattu la mu yampi, ndax mënul ñàkk nag ci jullit, ndax kuy dund moom da nga faatu. Waaye nag ñaan sunu borom daal yëf yi mu yamale ko fii, ndax moom mooy buur bi nga xamante ni moom rek moom lay ñaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare. Nii lañ leen ko waxee woon, tey ñu ñëwoon file seet ci famille ki nga xamante ni moo di Madior, daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Dégg ngeen ay leeral yi nga xamante ni jege ñaale la ci moom indi na ko. Ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna firdawsi, te polisu Sénégal aussi def liggéey bu mucc ayib ci ki nga xamante ni moo di ci Madior moomu, ndax ñoom li ñuy ragal mooy fi nga xamante ni waajuram bu góor foofu la mujjee, maanaam dossier bañ a mujj fenn. Loolu la ñuy ragal ci seen doom ji nga xamante ni moo di Madior, moom tamit ñu bañ li nga xamante ni moo di dossier bi bañ a mujj fenn. Loolu moo tax ñuy ñaaxal ñi nga xamante ni ñoo yor mbiru yoon, ñu daal di siy jàpp bu baax a baax, def seen kéemtulaay kàttan ba mbir moomu ñu daal di koy teg ci li nga xamante ni moo di ci yoon, ndax am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax, xam nañ seen xereñteef tamit. Di jaajëfal xale sama caméraman bi, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.